Auzu billahi mina seytaani rajiimi. Bismillahi rahmaani rahiimi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fu waay mën a nekk ñoo ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, di ko sàkku ci yéen tamit. Ci weeru koor wi ñu jëm, ñoo ngi leen ci sàkku ngeen ñaanal ñu, ñu ni ñoo ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér. Weer wi nag weeru yërmande la, weeru barke la, weeru def lu baax la. Ñu fas yéene ñëw nag ak seen naafila yi ci weeru koor, comme niñ ko daan defee rek weeru nekk. Ku naafila guddi gu jëkk ci weeru koor 10 rakka, muy juróomi sëlmal, rakka bu ne faatiha benn yoon, inna anzalna fil qadri ñaari yoon, qul yaa ayyuhal kafiruna ñaari yoon, qul huwallahu ahad ñaari yoon, Yàlla xaraamal na yaramam ci sawara. Ku julli guddi gu jëkk ci weeru koor 10 rakka, rakka bu ne faatiha benn yoon, inna anzalna fil qadri ñaari yoon, qul yaa ayyuhal kafiruna ñaari yoon, qul huwallahu ahad ñaari yoon, Yàlla xaraamal na yaramam ci sawara. Kon loolu mooy naafila ak première guddi ci weeru koor. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.